Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen baalu xaq te di leen baalu xaq ci fi leen baaxoo di leen nuyoo sunu site internet bii di Kifne TV. Tey ji nag ñu doxante woon ba Kër Massar, seet si kilifa gu mag, kilifa gu màgg koo xayte ni faj aajoy jaam ñi kese moo ko tax a jóg. Dimbala kon la képp koo xamante ni ak bépp loo xamante ni moo ngi ci yow, boo ñëwee fi moom sunu boroom saafara ko. Tey ji moom lañ seet si woon ngir dëgtal ko askan gi, ngir dimbalaa kon bi nga xayte ni moom la doon. Tey jii ñu fas yéene ko dalal sunu plateau, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam gi mu amee ci borom bi, di ko nuyu te di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sang bi.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Massamba, ak équipe bu Kifne TV bi yëpp.
Jërëjëf Serigne Moustapha Ngom, ñoo ngi lay ziare baax. Tey si tey ñu seet si woon la, ñii nga xamante ni ñoo ngi seetaan sunu télé bi, bu nu bëggoon xam ki ñu dalal mooy kan, loo leen di wax?
Waaw, ñu ngi lay gërëm ci loolu, ci laaj bi. Waaw, man maa ngi tudd Serigne Moustapha Ngom. Waaw. Mu Serigne Moustapha Ngom nag, nekk doomu Alaaji Modou Ngom. Te Alaaji Modou Ngom, ku ko xam, moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon Tëngéej. Waaw, loolu moom ñu baree bari xam nañu ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, Moustapha Ngom, doomi Alaaji Modou Ngom ca Tëngéej, doon jàmbaar joo xayte ni liggéeyal islam kese moo ko ñor, rawatina yonent bi alayhi salaam. Mu mel ni tey si tey ñoo ngi gis ngay yëngu ci ay mbir. Mbir yooyu buñ ko bëggoon xam, noonu koy waxee, yan mbir la?
Waaw, yii boo xoolee, dafa nekk ci li nga xam ne ni tey moom mooy aajo doomu aadama yi. Waaw, boo xoolee lenn lu si nekk tey ñu koy yëngu ci mbir yi tey, dafa nekk li nga xam ne ni tey doomu aadama bi da koy jàmbat ci boppam. Moo tax nag, comme gis nañ ne ñun suñu waajur da ci daan dimbali ay nit. Moo tax it ñu nit ñu continuer waat loolu, di ci continuer di dimbali nit ñi.
Ndeysaan. Waaw, daa mel ni dama fee gis ay xeet yu waroo ay melokaan. Xeet bu ci nekk, lan mooy cëslaayam ci xeet yi?
Voilà, boo xoolee yii yëpp ñu def nii. Bu dee bii nga téye nii.
Waaw, bii nii.
Waaw, bii it ñoom moom la ñuy wax abajada.
Bii la ñu moom, lan lay liggéey ci doomi aadama?
Waa kay, lii mën na liggéey lu baree bari si doomu aadama bi. Mën na faj bopp buy metti. Sa bopp buy metti, boo ko diwee fii, da ngay gis daf koy arrêté. Xam nga, boo amee tamit foo xam ne daf lay metti si say gorsu, nga diw ko fa tamit, da ngay gis ne loolu tamit Yàlla da koy saafara. Xam nga, mën nga am tamit fu neewi, nga bëgg mu reesaat, boo ko fay diw, da ngay gis ne foofu day dellu. Yenn saa yi ma da ngay am ay ma lu mel ni góom bu tëw a wër. Si diwee dina wër.
Incha Allah.
Boo ko diwee ci loo xam ne nii tamit dafa ibbeeku tamit, góom yooyu di ibbeeku nii bañ a fermé wu. Boo ko ciy diw rek, da ngay gis ne affaire bi day delluwaat di fermé wu. Xam nga, ñi nga xam ne ni tamit dañuy damm, ñu def lu nekk pour seen damm boobu të wër, ñu tësee dox. Buñ ciy diw abajada bi, da ngay gis ne loolu day commencé di saafara.
Di saafara.
Ak lépp luy metti si yaram, moo xam ndigg la, moo xam ay premier problème bu neer yooyu, tànk yeeg ak tànk yeeg yëpp yëpp daal. Moom day dox si loolu.
Ndeysaan.
Moom loolu moom moo ko tax a jóg.
Wallaay, kon bii mooy abajada.
Waaw, bii moom mooy abajada.
Mbooleem seen loo xamante ni maanaam ak méttitu yaram la.
Voilà.
Lu nit ki di yëg ci yaramam ci saayir, bu amee garab bi, incha Allahu taala dana saafaroo. Ñu koy wax abajada. Képp koo xayte ni itteewu nga ko, topp ñu incha Allahu ci émission bi. Yeneen a ngi dikkaat ci émission bi. Mu mel nii ñoo ngi woon ci abajada bi, gisaat nañ ci beneen xeet bu bokkut ak abajada bi. Bii xanaa ak bii ute nan?
Waaw, ñoom ñii ñëpp benn la.
Benn lan.
Boo xoolee bii, abajada bi ni ma ko liggéeyee.
Waaw.
Yii ñoom ñoo tolloo. Mais bii daf leen ni gën a ndaw. Xam nga, parfois nga gis koo xam ne du am Waa, njëg googu koy defaral moom.
njëg gi. njëg Wallaay ndeysaan.
Teewul mu am.
Kon
am na yoo xam ne ni tam moo ëpp yi. Waaw, loolu ñi nga xam ne ni tamit dañuy dem fu sori, nga xam ne ni pour ñu koy soxlawaat day yàgg, nga xam ne ñoom si yooyu la ñuy ittewoo.
Ndeysaan.
Moo tax ñu liggéeyee ko noonu.
Kon butéel yi yëpp yi Kaw abajada la.
nekk ci kaw nii.
Léegi ñu jëmaat ci kon yu mag yi.
Waaw.
Gis nañ fi tamit xeet goo xamante ni gën naa yaatu ni abajada bi. Bii nii Ci lu muy dox, gan xeet lay dox?
Waaw, lii boo ko déggee, moom mooy saabu, saabu.
Saabu.
Saabu laa ko defaree. Saabu bi nag, ni maa ngi ko tuddee saabu sant naa.
Sant naa.
Waaw.
Macha Allah.
Li tax ma tuddee ko sant naa bi moom mooy, daf la fekk ci xat-xat, wala mu fekk la ci lu nekkoon sa yaram, liggéey, nga sangoo ko, nga yëg ne loolu teggeeku na. Moom moo tax ñu tuddee ko saabu sant naa.
Macha Allah.
Moom dafay dindi liggéey. Ba pare dafay ibbi nit. Waaw, moom loolu lay def.
Waaye nag, sëñ Moustapha, daa mel ni doomu aadama yi li leen sonnal, da ngay dégg ku naan dan maa catu, da ngay dégg ku naan dan maa liggéey, da ngay dégg ku naan dan maa ump. Waaye tey si tey, lan nga koy digal?
Waaw, tey de moom bu amoon saabu bi di ko sangoo, moom lépp luy cat si yaramam da koy dindi.
Allahu akbar.
Saabu bi dañ ci liggéeyee loolu. Liggéeyee nañ ci luy dindi cat. Liggéeyee nañ ci tamit loo xam ne buñ la liggéeyee tamit mu dañ. Boo koy sangoo tamit, wax dëgg Yàlla, di nga ci gis ay ouverture.
Allahu akbar. Kon lii day mel ni ku ko gis xam ni bokkut ak ki koy jéem, bokkut ak ki ko mën.
Waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sëñ Moustapha, da ngay gis ñu ne ci télé bi di tell tell naan damay nangam, da ngay nangam, waaye lii Sëñ Blaat Mbàkke da ne maa ne fu mu fekk moo ne jëlee ko fa. Waaye lii daa gën a wér. Te it boo seetloo njëg mi fu mu toll.
Waaw, bii dañ ko def lu noo xam ne kii na nu simple.
Ñu jàppandal.
Voilà, am na ñoo xam ne tey bu ñu bëggee am, mën nañ leen jaayee 7000. Ñii mën nañ leen jaayee 10 000.
Ndeysaan.
Am na yoo xam ne mën nañ leen ko jaayee 15 000.
Ndeysaan.
Waaw, ku nekk rek ak yow sa yaram fu mu toll ci ak saabu bi ngay soxla. Waaw.
Waaye yaakaar naa ni sëñ Moustapha, loolu jàppandal mënut ko weesu. Ndax ki nga xamante ni cat téye na ko. Ndax ku ne xam ne ni cat moom bu reyul semmal, cat dina tëj wërsëg. Cat li muy téye ci doomu aadama yaatu na loolu, ku la ko yombal ci 7000 francs jàppandal na la ko. Kon mbokk yi, numéro bii ngeen di gis muy daw ci suuf écran bi mooy numéro Moustapha Ngom. Képp koo xamante ni ittewoo nga ci garab yi muy sant naa, te it jaam li ko war mooy saa su ne muy sant. Mënoon na ko tuddee neneen, waaye dafa jël léppam delloo ko yonent bi alayhi salaam, jël lépp delloo ko Yàlla mi borom jaam ñi. Kon mbokk yi, garab baa ngi noonu muy sant naa. Cat, liggéey gu nekk ci yaram taw a dëñ, boo jëlee garab gi, incha Allahu taala, suñu borom dana ko saafara ci ni nga ko bëggee. Mu mel ni ba tey dañuy wéyale suñuy waxtaan. Mu mel du ñu yem ci loolu rek, gisaat nañ fi yeneen garab gu wuuteeg gii, wala ba tey genn gi la?
Non, yii moom wuute na.
Wuute na. Kon dañuy dox jëm ci loolee. Sëñ Moustapha, tey gars yi dinañ gis luñ mënta gis. Ka koy jéem ak ka ko mën daa bokkut de. Bii moom mooy ban?
Waaw, bii moom mooy saabu boo xam ne moom sens la. Képp ku nga xam ne da nga bëgg sens, nit ñi di la topp, bëgg la, moom bii ngay utiliser.
Maanaam muy bayre daal.
Waaw, kii bayre la.
Wallaay ndeysaan.
Boo ko sangoo, nit ñi dañ lay bëgg bu baax, te dañ lay jublu boole si.
Macha Allah.
Xam nga, bu la fekkee tamit nga tëju, mënoo am dara tamit, nga koy sangoo, da ngay gis ne commencé ngaa ibbeeku.
Allahu akbar.
Te booy laal, doo laal lu ndaw.
Macha Allah. Wallahi, wallahi, ndeysaan. Kon Serigne Moustapha, saabu bi, ndeysaan, te moom dafa doy waar. Joxu lay sunguf, joxu lay ren ngay naan, waaye lépp ci saabu gi la ne.
Waaw.
Maanaam ubbeeku. Nga xam ne nit ñi, cat ba tey mooy tàbbi ci tëj doomu aadama. Waaye bu la dindilee cat li ba noppi nag, cat moom bu dañee war na am lu fa nekk. Muy ubbi buntu wërsëg yi. Saabu gi ku ko jël dina ubbi say buntu wërsëg. Te it nit ñi leen sonnal muy amuñu ku leen sopp. Ñu bari. Waaye saabu boo ko jëlee, bayre bi dina yaatu loolu. Lii nag maa ngi ko wax sama mbokk commerçant yi ak commerçante yi ak képp koo xamante ni bëgg nga nit ñi safoo la, del laal saabu gi. Saabu gi njëg gi moom fu mu toll?
Waaw, bii moom, njëg li 15 000.
15 000, macha Allah.
Boo xoolee, da lay defal bayre. Ba pare bu fekkee si yow liggéey da koy dindi.
Macha Allah. Kéemtaan la de, saabu gi de du saabu yu neen kese, nekkul saabu yu 125 yi ci bitig bi de. Lii moom daa mel ni daj na ci dëgg.
Waaw.
Ndax olof day faral di wax naan li ngay jaay moo lay jaay. Waaye saabu gi ku ko jël, macha Allahu, sunu borom dina ubbi say buntu wërsëg. Te it incha Allahu taala, ku la gis dana la sopp, ku la gis dana la bëgg. Sëñ Moustapha, day mel ni ku la gis bëgg la mooy waral ku la gis am yéene ci yow, yëkkati alalam jox la.
Voilà.
Ndax nit bu la soppul du def ci yow dara.
Loolu lay def.
Kon saabu gi ñoo ko gisandoo ba tey, ni ñu ko waxee, numéro yaa ngi foofu noonee. Képp koo xëy te ni am nga yéene am ci saabu yi, fii rek lay xewee, Moustapha, nit ñi lay seetaan, buñ bëggoon xam fa nga nekk ak ku la soxla, nan lay def ba jot ci yow?
Ah, ku ma soxla. Man maa ngi ci terminus 54 bi. Terminus 54 bi, boo ñëwee ci terminus bi, boo xoolee da ngay gis fa benn pharmacie Pascal. Pharmacie Pascal bi, boulangerie bi moo ci topp. Kër gi mu taxaarloo, kër gi si topp, man fa laa nekk.
Macha Allah. Kon képp koo xëyte ni ittewoo nga Serigne Moustapha Ngom fii ba bitim réew, numéro yaa ngi noonu di dox, moo ngi fii Kër Massar 54, pharmacie Pascal. Képp koo xamante ni woo nga ko ci numéro yii ñuy bëgg a joxe, incha Allahu taala, boo ko ci woo di nga ko jot. Te it teewul numéro yaa ngi daw ci écran bi. Numéro bi ci njëkk 77 822 10 86, 822 10 86. Beneen ba ca wàlla ga muy 77 922 08 01. Képp koo xamante ni woo nga ci Moustapha Ngom mii, incha Allahu taala di nga ko ci jot ci kàttanu Yàlla. Mu mel ni ba tey dañuy wéyale suñu waxtaan. Ba tey gisaat nañ yeneen pot yu méngoog yu wuuteeg yi nga xam ne ci moom lañ jot a jël. Beneen pot boobu boo ñu doon wax, ndax moog yii ñoo bokk?
Non, bii bokkul tamit. Bii, ku ko gis, day dox ci wàllu siti. Xam nga nit ñi dañuy am ay siti yoo xam ne nii day seen yaram day xasan, boole seen tànk yi nii déformé wu di metti ba nga xam ne duñ ci mën a dox. Waaw, saabu bi moom dafa jóg pour faj loolu siti.
Ci
Képp ku yëg siti sa yaram rek, daf koy faj. Même day yemul si loolu. Moom bu fekkee nga am ab yenn saa yi nga gis ñoom dañuy am ay feebar si seen bopp yi di metti te woo arrêté. Bii bu ko sangoowee da ngay gis ne dafay teggi loolu.
Incha Allah.
Moom day dox si loolu.
Macha Allah.
Tamit liggéey nañ ci loo xam ne ni tamit lépp luy dindi liggéey tamit da siy bokkaale.
Ci
Xam nga parfois nga gis loo xam ne ni nit ki mën na am lu feeñ ci tànkam. Liggéey mën na ci bokk. Moo tax boo fajee lii tamit il faut nga faj li ci des. Boo fajee lii te li si des fajoo ko, mën na ba léegi des. Moo tax nag ñuy dajale loolu di ko liggéeyee lii, mais lépp luy siti si yaramu nit, moom da koy kii, mooy toppum siti bi gars yi di wax. Moom daf koy dindi si nit.
Est-ce que ndeysaan.
Voilà.
Kon mbokk yi, Serigne Moustapha Ngom yemul rek ci méttitu yaram, yemul rek ci bopp buy métti, mboolem seen jàngoroy Kajoor yi, ku ne xam ne ni siti moom dafa sonal doomu aadama yi. Am na ñoo xamante ni seen tànk yaa ngay xar, seen bopp yaa ngay ruux, seen yaram yaa ngay yàqu. Képp koo xam ne jëflante nga ak sëñ Moustapha Ngom ci saabam yi, incha Allahu taala suñu borom dana ko saafara ci kàttanu Yàlla, mbaaxum Yàlla, mbaaxum yéen bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni sëñ Moustapha, ba tey gisaat nañ yeneen butéel yu wuute, ndax ba tey benn la?
Waaw, yii moo kii benn la, mais am nañu wute tuuti.
Seen am nañ différence.
Waaw, am nañu tuuti différence. Yii différence am mooy parfois nga gis koo xam ne ni moom dañ koy liggéey, mais liggéey bi du demee noonu ci yaram bi. Xam nga liggéey yi dañu foorante.
Waaw.
Xam nga ñii seen liggéey dafa foor, seen liggéey foorul. Léegi ñi nga xam ne nag seen yaram amul liggéey bu foorul bi, ñoom dañuy mën a utiliser bi, parce que moom day amaale ouverture, nga xam ne moom buñ ko utiliser da leen di gaaw a dimbali. Xam nga wuteeg yee nga xam ne nii nag bu liggéey bi fooree trop, moom moo koy tax a jóg. Waaw, loolu day am.
Kay maanaam mooy ñi nga xayte ni liggéey bi dafa nekk ci diggante jàpp leen te jàpp leen.
Voilà.
Maanaam ndax liggéey bu la dalee lu mu tuuti tuuti rek di nga ko yëg sa yaram. Bii boo ko jëlee, incha Allahu taala, liggéey bu mu fekk sa yaram dana ko jël. Amaana doos bi da tuuti na, waaye lu mu fekk sa yaram dana ko dindi ci kàttanu Yàlla. Waaye Cheikh Moustapha, ñiy seetaan it, ndax da ngaa yem rek ci saabu yi kese wala da ngay yëngu ci yeneen lu bokkut ak saabu yi?
Waaw, am na yeneen affaire. Tey nit ki tey bu ñëwee nii moom mu leer na ko ne moom saabu yi taxu ko jóg. Mu am beneen affaire boo xam ne bëgg na ko. Loolu moom mën nañ ko ko defaral. Waaw.
Ndeysaan.
Parfois nit ñi dañuy soxla ay ñaan. Xam nga yooyu dañ ko koy mën a defaral.
Macha Allah.
Waaw, yooyu moom lu mu ci bëgg rek. Nit ki tam mën na toog fenn ak foo mën a toog nag. Mën nga toog fenn fu la neex nag. Nga soxla ku la expliquer say mbir. Foo mën a toog, loolu ñun mën nañ la ko expliquer.
Maanaam Serigne Moustapha yemul rek ci defari saabu.
Waaw, yii ay Voilà, yooyu yëpp ku ko bëgg.
day seet. Ki nekk bitim réew.
Waaw.
Ittewoo ci ay mbiram.
Voilà.
Kooku bu la jokkoo, incha Allahu taala, aajoom dana faju.
Voilà, lu ma bu ñu jokkoo rek dinaa ko expliquer moom lan moo nekk. Waaw, mooy si li nga kii, comme li ñuy li yëngu bi dafa nekk lu gën a bari. Parce que parfois nit bu amee, bu ko ay rab jàppee, mu war a sëy te mënula sëy, loolu empêché ko. Loolu tey mën nañ ko ci ñaanal ba Yàlla dimbali ko moom mu am borom kër. Waaw, loolu moom mën nañ ko def.
Macha Allah. Léegi da ngay dégg tamit ñu naan coro rab ak faru rab. Ñaar yooyu noonu, coro rab xanaa mooy ku jigéen ki, faru rab mooy ku góor ki. Waaw, ñaar yooyu noonu tey ji kum daloon, waaw, kum daloon, maanaam ndax bu yegsee fi yow suñu borom dina diggal dina.
Waaw, bu ñëwee moom, bu neexee Yàlla, dinañ ko jàppale ba mu génn si loolu.
Incha Allah.
Xam nga parfois nit ñi dañuy wax ne faru rab wala coro rab ak yooyu. Mais parfois nit sax di nga am di nga nekk jigéen. Ab jinne bu jigéen di la yàq. Xam nga kooku mënu la nekk sa coro wala mënu la nekk sa far.
Ndeysaan.
Xam nga, mën nga nekk góor, am ab jinne bu góor boo xam ne moo lay yàqal. Xam nga kooku mënul nekk sa coro.
Déedéet, déedéet.
Loolu yëpp day am si nit ñi nag. Waaw, moo tax yooyu yëpp tamit, lépp lu si nekk rek, neex Yàlla, dañuy topp, dañ koy topp ba dindi ko.
Macha Allah. Beneen bi toftal mooy ki nga xamante ni dafa sëy ba sonn te mun ta fexe ba am doom. Ndax bu yegsee ci yow su borom dina dogal nga dimbali ko?
Waaw, incha Allah, yooyu moom tamit képp ku nga xam ne tam loolu dafa nekk lu lay gàllankoor tamit, nga yàgg sëy te mënoo am doom, yooyu tamit suñu waajur moom bàyyil nañu ko. Waaw, tey mën naa ne si li ñuy liggéey yëpp tey moom bàyyil nañu ko. Waaw, moo tax képp ku nga xam ne da nga bëgg di sëy, yàgg sëy te amoon njaboot, tey ñun mën nañ la ñaanal si loolu te bu neexee Yàlla dina am.
Te dégg nañ ni Moustapha Ngom moom day ñaan ci wàllum oto. Ndax am na ñoo xam ne dañuy fàggu seen oto ba bees, bëgg ko leen ci ñaanal suñu borom muccal leen ci. Ñu dox ba ay dëkki-dëkki dem di fa ñaanlu, mu mel ni ku ñëw fi yow suñu borom dimbali la, dimbali ko ba loolee muy sàkku fële, bu ñëwee ci yow si moom def ko ci. Loolu maanaam tey si tey ku bëggoon a xam loole noonu, nan lay mën a def ba dikk fi yow?
Waaw, loolu moom mooy comme ni ñu joxee woon ci terminus 54 bi Kër Massar rek. Ci watu pharmacie Pascal. Te Pascal mook boulangerie bi ñoo dendee, man ma dendeek boulangerie bi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom képp ku ñëw koo xam ne sa oto dafa am problème, wala da nga ciy yaa ngi ciy gis loola neexul, moo xam dañ la ciy catu wala moo xam ñu siy def ay affaires yoo xam ne tey daf la empêché nga ni nga waree yore oto bi mënoo ko yoree noonu. Boo ñëwee fii tam mën nañ la jàppale ba bu neexee Yàlla nga mën a dawal sa oto ak xel mu dal.
Macha Allah. Kon mbokk yi, ñoo ko dégganoo noonu, Moustapha Ngom lañ dalaloon tey suñu émission fii ci Kifne TV, di ñaan saa borom Yàlla yokk xam-xam gi, yokk mën-mën bi. Lan ngay tàggatoo ak mbokk yi nga xëy te ni ñoo ngi lay seetaan?
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy di ñaanal ñëpp jàmm. Te xam ne àdduna bi moom doy na waar, feebar yi bari na. Te ñu bari problème lu koy wëral mooy seen problème.
Wallahi.
Waaw. Mais nag képp ku nga xam ne daal Yàlla indi na la fii, incha Allah ñun mën na la jàppale ba bu neexee Yàlla dina wuuteeg ni nga meloon.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom incha Allah dina am.
Incha Allah, ndeysaan.
Ñu ngi nag gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp tamit jàmm.
Alhamdulilah.
Ak réew mi tamit, Yàlla def ci réew mi tamit jàmm.
Amin, amin, amin. Alhamdulilah. Kon mbokk yi, noo ngi amaan mbégte bu baax a baax a baax ci tey sunu gan bi ñu dalaloon tey jii ci sunu émission Kifne TV, Moustapha Ngom. Ñoo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla yokk xam-xam bi, yokk mën-mën bi. Moo ngi fii ci Kër Massar, arrêt 54, pharmacie Pascal. Numéro yooyu moo ngi noonu. Képp koo xam ne am nga aajo jum ci mën a doon, incha Allahu taala, boo ko jotee dana saafaru ci kàttanu Yàlla, ndax teg nañ suñu bët te it ki ko def, ki ko wax la bëgg. Loo xam naa ko sama biir wax si lan Mbàkke dane maane fu mu fekk moo ne jëlee ko fi. Te man maane garab yi, saabu yi, képp koo xamante ni tëju nga, incha Allahu taala, boo ci jëlee lum ndaw ndaw ndaw, su borom dina saafara ba nga yegg ci yu mag yi. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu saxaatatu daaray ni barke Cheikhuna Ahmadul Xadim. Mel nii ñu tàllal loxo mu ñaanal ñu. Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Siraatal lazina an'amta alayhim.
Amiin yaa rabbi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa ala alihi wa sahbihi
Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi.
Wal haadi, yal na Yàlla faj aajo yëpp.
Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin. Amiin yaa rabbi, amiin.
Wal haadi, yal na Yàlla faj aajo yëpp.
Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin yaa rabbi, amiin. Amiin.
Wasalaamu fi dunya
Amiin yaa rabbi.
Wasalaamu ci télé bi.
Amiin yaa rabbi.
Wasalaamu ci yéen ñëpp yi Alhamdulillahi rabbi.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin yaa rabbi. Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin, amiin.
Yaa Rasulullahi.
Asalaamualeykum, yéen ñii di seetaan Kifne TV, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax a baax. Ñoo ngi fas yéene def nag benn concours boo xamante ne képp ku mën a woy ci yonent bi, ñu ngi la si woo. Jongante la bu am solo nag, boo xamante ne ku ci gañe rek ñu neexal la. Loolu nag danga koy def benn vidéo ci sa portable, nga yónnee ñu ko fii ci WhatsApp bu Kifne TV. Numéro bi nag moo nekk 75 446 56 65. Jongante bi nag ñoo ngi ciy xaar képp koo xamante ne tàggkatu yonent bi nga, ak sa baat bu neex bi tam ñu ngi ko ciy xaar. Mais nag day am ay jury ñoo xamante ne ñoom ñooy fas yéene àtte ñi di jongante. Kon nag ñu ngi xaar ñëpp. Képp kuy def vidéo rek, envoyé ko ci WhatsApp bu Kifne TV. Ma bamtuwaat ko encore: 75 446 56 65.
Yaa Rasulullahi.